Góor ñi yoratuñ, ñàkk neen jom, ñàkk neen njëriñ, mënatuñoo matal seen wareef. Léegi daal, certificat de mariage par 6 mois renouvelable, noonu la, renewable every 6 months, renouvelable, den koy rénover, den koy renew every 6 months. Lan moo tax góor day ñëw di làqatu fen ba takk la, ñu ne sëy du tas? Mais chaque 6 mois buñ ko defoon, ne kenn ku ci nekk bu 6 mois jotee, kilifa yi dañuy dajewaat seet ba xam ndax mën ngeen a dem. Su ngeen mënta dem, ñu jàpp idda, sëy bi jeex. Wallaahi góor ñi réglé. Waaye léegi dañ lay nax, fen la, liggéey la ba takk la, te naan tas yombul. Ñaata jigéen ñooy taxawàllu tribunal di xaar seen divorce, mënuñ koo am? Ñaata jigéen a nekk Europe di yónnee ca Kaadi ba ca Gambie pour ñu divorce leen, mënuñ koo am? Ñaata jigéen la góor bàyyi 2 at ñu lay wër pour may la baat, ku ñu woo mu ne man du ma seede tas, du ma fekkee fu ñuy tasee sëy. Kon nag boroom xam-xam yi, balaa ñuy nekk fii wahabi sa daga nag, sunni dafa xaraam ak sufi, neen dajaloo ci baabu nikaa, buntu sëy, ñu indi ci dégg-dégg bu tolloog suñ jikkooy jamono. Lan mooy suñ jikkoo jamono? Góor ñi ñooy ñaani te duñ yor, te boo ne bàyyi ma ñu bañ. Jigéen ñaa ngi sonn. Xam naa ne bu la leeree ne boo takkoon jabar après 6 mois ñu seet ndax mën ngeen a continuer, fen yu bari dina wàññeeku. Waaye boo xasee dugg ci sëy ba am fa ñaari doom, moom sa àdduna yàqu na. Te li gën a garaaw mooy da ngay sëy ak góor pendant 20 ans, sa ndaw jeex na. Ñu ne jigéen du liggéey, jigéen du génn tàggul jëkkëram, su la sa jëkkër waxee bàyyil, àjjana sa doon kër jëkkër. Nga sëyal ko 20 ans, jural ko doom, mu takk xale, nga wax mu fase la, nga génn, amoo foo jëm. Ni ngay mujj def mooy sa kër rakk yi ngay taxawal, wala nga luwee yàgg sa doom, ku ne nga woo yónnee ko vocal na ko may ma lu ma dundee. Ana lislaam lan la wax ci jikko ju mel noonu bu taxawee? Ñun daal suñ diine ji, luñ def jigéen baax na, muñal, bàyyee ko Yàlla, Yàlla dina àtte. Ban Yàlla moo war a àtte? Kañ lay àtte? Yowmal xiyam. Yowmal xiyam beneen réalité moo fa am. Waaye fii ci àdduna moom, yaa ngi dund te deewoo, da nga soxla mbégte te da nga war a bëgg, da nga soxla sécurité, da nga soxla assurance, da nga soxla jàmm. L'islam lan la préparé pour yow? Boroom xam-xam yi, lan la l'islam préparé pour jigéen bu nekk ci situation bii? Lu mooy liir. Yàlla dafa wax ci Alquran ne fa inna maal usri yusran, inna maal usri yusran, sa yajalu llahu baada usri yusran. Aaya yi neex na, d'accord, mais suma problème, luy solution ginnaaw aaya yi? Kon dafa mel ni diine théorie leen am, diine wax rek, muñal, ginnaaw jafe-jafe daxal lu neexee ci topp. Waa ginnaaw jafe-jafe, mais avant ginnaaw maa ngi ci jafe-jafe actuellement, lu l'islam wax ci man lan la prévoir pour man? What is my solution? Te boo xaroo ñu ne dem nga safara, boo geddee ñu ne da nga caalit, boo toogee di muñ ba dee ba goitre ñu ne mooy jàmbaar. Déedéet, jàmbaar dëgg mooy nga dem ci palaas, servir luñ la respect, nga wane ginnaaw dem sa yoon, koo koy jàmbaar. Yéen jigéen ñi nag laay wax, bu lislaam demee ba yàqu ci réew, kenn ku ci nekk di ñoddi ne li ma jàngay dëgg, dafay baax ngeen xam ne lislaam du dara lu mooy defar société. Société du dara lu mooy ñu nekk ci jàmm. Lay dara mooy sa diggante ak sa borom, defal loo mën, loo mënut bu ko nangu. Ndax Alquran wax na ci aaya bu leer, mu ne man Yàlla, ñu ne ko ah, mu ne maa bind jaam ñi, ñu ne ko dëgg la, mu ne te teguma benn jaam lu mu mënut. Kon Yàlla mi la bind tegut la loo mënut. Mu ne diineem ji, bu la neexee gëmal, bu la neexee toogal, bu la neexee defal, bu la neexee bul gëm, bul toog, bul def, dema sa yoon. Tu es libre. Liberté bi la Yàlla jox nag, bu ko may nit ngir jëkkër la, bu ko may nit ngir ustaas la wala sëriñ, bu ko may nit ngir imam la, sa liberté la kat, nanga ko jël. Yéen ñi nekk Sénégal ak Gambie, health infrastructure si dara baaxu ci. Lu mel ni 94 musulman jullit nekk ci Sénégal, lu mel ni 94 musulman jullit nekk ci Gambie, amuñ benn centre for psychiatrique pour xool góor ñiy abusé jigéen ñi, lan moo leen jot, amul. Jigéen ju am naqar, fan leen lay teg dalal la, amut.
Moom daal boo amee naqar, aaya Alquran leen lay jox. Yow it ngay wëri ustaas. Xoolal li gën a garaaw mooy da ngeen di am naqar, mu leer la ne talu leen dara, ngeen di nax seen bopp ne jumaa ja ngeen jëm, naan sëñ amee dooma jàngal Alquran. Yéen a ngi nax seen bopp. Seen xol yi dafa namm bànneex, ngeen koy daw di wuti ci Yàlla, te su boobaa la leen Yàlla di sori. Ku bégut, Yàlla du ànd ak yow. Yàlla mbëggeel la, Yàlla love la, Yàlla bànneex la. Boo ko amul rek, munoo jokkook Yàlla. Yéen, jamono bi ngeen réeree, ngeen di daw ne da ngeen wuti Yàlla. Jamono bi ngeen amee naqar, ngeen dajeeg wahabis rek, ñu leen ne lii mooy bàkkaar, di leen bañ loo nit ñi. Yàlla da ngay bëgg mën koo am. Yàlla da ngay am mbëggeel sa xol bi mën koo am. Yàlla da ngay am tranquillité, sérénité bu baax mën a am Yàlla. Xanaa xamoo kéemtaani Yàlla yi sax doo ko mën a settantal fekk bégoo. Kéemtaani Yàlla yi munoo koo settantal te bégoo. If you are not happy, how can you concentrate to God? And it's contradicting, it's confusing. Ñu ne, déglu leen bu baax, ñu ne Yàlla moo la bind, daf la bëgg, buur la bu yëg lépp, dafa am yërmande, fekkee na lépp. Nga nekk ci problème, Yàlla wàccut waxut, sa moromi julliti waxuñ, waxuñ, yow foo jëm? Ndax Yàlla miñ la noon am na yërmande sax, da ngay commencer di douter, est-ce que dëgg la? Ñu waxante dëgg, am na yoo xam ne du mën a génn ci gémmiñ, du ngeen ko mën a wax, mais man dama leen koy waxal. Ñun ñu bari dañuy toog di douter, est-ce que sax Yàlla am na? Parce que naqar mën na la fa yeggale, mais doo ko ñemee wax, da ngay bañ ko la juger, da nga naan patt noppi. Mais sa biir xel mi yaa ngi naan: est-ce que Yàlla ak may dégg? Est-ce que Yàlla am na? Ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma nangul leen. Est-ce que Yàllaa ngi nangu ñaan? You ask this question to yourself. Da nga koy laajte sa bopp, mais nag du génn sa gémmiñ. Ñun ñu bari jaar neen fa. Wala nga toog naan: lan laa def ba mérito lii? Lan laa def Yàlla? Fu mu nekk sa problème du yàgg sa naqar, jéggi nga ko, yaa ngi ci Yàlla mi ñu la wax ne is an existing God, a living God. You questioning his existence. Yaa ngi naan: man lan laa def Yàlla ba mu rey suma yaay? Lan laa def Yàlla ba may ma jëkkër ju bon, ma tas mu mayaat ma jëkkër ju bon, ma tas mu mayaat ma ko bon? Lan laa def Yàlla? You start asking this question to yourself. Lan laa def Yàlla? Question bi di ñëw: lan laa def Yàlla? Rongañ yi di tuuru nag. Lan laa def Yàlla? Rongañ yi di tuuru. Ñu bari lii dal na leen. Lan laa def Yàlla ba mënuma am doom? Am na jigéen ñoo xam ne ci mbëggeel leen jaar ba weddi Yàlla, waaye nag bàyyiwuñ lislaam, waaye weddi neen Yàlla, parce que den naan: lan moo tax ñu mérito saa yuñ génnee ci góor gu bon dem ci ki gën a bon, te ñoom seen xol dafa set, dañoo mën a bëgg, te kuñ bëgg seen seer ak yow? Lan leen def? Ci mbëggeel rek leen weddee Yàlla ñoom. Mais nag waxuñ kenn dama weddi Yàlla, bàyyiwuñ lislaam, demuñ église, defuñ dara, dañoo toog rek. Mais au fond, ci seen biir xol, ñoom ak Yàlla benn problème leen am, mooy: Yàlla, lan laa la def? Waa léegi ñun islam bi ñu am, lan la préparé pour loolu? Suñu lislaam bi moom, lan la préparé? Soo génnoon tey ñëw toog ne man de su ma diggante Yàlla daal moo ma jaaxal, est-ce que Yàlla am na? Boo ko waxoon ci jamono sénégalais yi, au lieu que ñu comprendre psychologically dafa am lu la naqari, danga yow moom xalaku nga, yàqu nga. Imaam Malik mu ni, imaamu Qurtubi, imaamu Tirmidi, Wahabi, Abdou Wahab nee na ku wax lii neen ko rey, génn na ci saf lislaam, naauzu billahi min zalika, naauzu billahi min zalika. Ci koo xam ne dafa am naqar, naqar bi yóbbu ko ba xamut lu mu war a wax. Yow nga nekk ci diine ji gën war a am mbëggeel ak yërmande, accueillir ko ba mu ñëw, nga ne ko lan la? Mu ne la man dama sëy ñaari yoon, su ma sëy di tas, ñu di ma xas, ma sëyaat ak suma jëkkër, mu dem abandon ma, bàyyi ma. Nga ne ko hee, loolu bu mu la naqari, mës nga am bés boo xam ne nokkiwuloo? Nga ne déedéet. Mu ne ah, kon Yàlla fàttewul la. Xoolal, may ma tuuti ma ñëw. Nga dugg ci benn groupe WhatsApp ne mbokki julliti, kenn ku nekk 10 000 laa la laaj, 1000 personnes, ku ne génnee 10 000, nga ne ko xaalis bi mën nga cee def nangam. Xoolal, demal Maldives une semaine, nga jàll Dubaï. Soo ñëwee, incha Allah, dina la wutal ustaas bu la jàngal, ñu waxtaan. Mu dem vacances, changer air, gisaat lu mësta gis, fàtte la ko naqari woon, gëmaat ne Yàlla existe na. Mu ñëw, nga ne ko lii de, yonentu moo ñu waxoon ne wal jamaa rahma, mbooloo mooy doole. Gis nga mbooloom jullit ma lee di kàbbar, ñoo la jox lii. Yàlla nag dafa wax ne fa in sakartum la azidanakum. Demal nga julli ñaari rakka, sant Yàlla. Kooku jàpp bon bu baax lay jàpp. Allahu akbar gi day dëgër. Allahu akbar day mel ni allahu akbar Amérique, du doon allahu akbaru Sénégal. Lii mooy the beautiful of Islam, lii mooy taarul Islam. Su ko defee nag, boobu tànnoon neen ñu am xam-xam ci xeet wi, ku mel ni Cheikh Ahmed Cissé, mu woo la, nga xam ne moom philosophe la, psychologue la, suufi la, Yàlla may na ko xam-xam, mu toog ak yow nan la waaye reetaan loola ba nga dal. Da ngay mujj kontaan ci Yàlla ba fàtte sa problème. Mais nag kenn am naqar tuuti rek, toog ci télé bi rek ne man daal l'islam bàyyi naa ko. Tey nga dee de. Sa yaay bi la jur doomi xaram la moom, sa papa doomi xaram la, yow safara nga jëm. Te pourtant yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nit ku màgg la. Lan moo ko yóbbee Alquran di justifier na doful? Alquran dafa justifier ne yonent bi doful. Lu tax Yàlla di justifier? Justification fu mu am rek, accusation am na. Dëgg wala fen? Maanaam pour dégg Alquran da ngay dégg ba pare door a dégg. Justification fu mu am rek, accusation moo fa amoon. Kon dañoo accusé woon yonent bi ne dafa dof. Léegi action bu amul mën neen la accuser dof. Lan la yonentu doon wax, doon ko def ba ñu ne dafa dof? Lan moo ko yóbbee loolu? Stress, naqar, te nit la. Yàlla wàcc ci Alquran ne seen àndandoor bi doful de, doful, yi dara jotu ko. Kon naqar mënul ñàkk, faaw naqar am, waaye dafa am nuñ ko war a defee. Léegi nag war na ci boroom xam-xam yi ñu dajaloo xool baabu nikaax, buntu sëy. Li ci góor ñi di def jaaduwut, ni ci jigéen ñi di gaañoo bari na. Léegi nag Sénégal gi ñu nekk ni, juge yeeg procureur yeeg ministre de la justice ak imam yeeg sëriñ si, ñoom ñëpp ay bandi leen, ay bandi leen. Ñi ci baax bariwuñ. Ñoom ñooy abusé jigéen ñi. Ñii tuddoowoo sëriñ te duñ sëriñ ñooy abusé jigéen ñi. Procureur de la République mooy tere signé divorce jigéen ñi. Avocat yi la war a xeexal, yaay am jëkkër sa dem ci ñoom, sa jëkkër nekk kaso, ñu lay tëddee. Lii may wax dafa am ci réew mi. Ndax ñëpp la? Déedéet, waaye ñu ci bari nii la ñu mel. Ñu ci bari nii la ñu mel. Léegi nag bu demee ba foofu nga xam ne loi ki la waroon a protéger protéger wu la, ci diine ki la waroon a protéger protéger wu la, ci aada ki la waroon a protéger protéger wu la, léegi yow yaa war a protéger sa bopp. Nan ngay protéger sa bopp? Na nga xam ne Yàlla mooy juge, maanaam the last judgment, Yàlla rek moo ko mérito, te moom moo wax ci Alquran ne teguma la loo attanut. Nit ku la ko teg bu ko nangu. Bu sa jëkkër nekkee fii naan la mayuma la baat, lu tax ngay daw di ko topp di sonn? Wéef ko ci numéroom benn 1000 francs, na ko lii mooy suma dogloo, jàpp sa idda, gis règle benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, nga woo sa mbokk ne su ma sëy jeex na, jàppoon naa idda, dem sa yoon, utal beneen jëkkër nga sëy. Dara la ci mënut te dagan na. Bu loolu yëpp xewee nag, bu ngeen yeggee yowmal xiyaam, ndax Yàlla dafay bàyyi jëkkër ji la amewutoon, toppatoo wut la, toroxal la, nga ñaan ko baat mu bañ, nga génn sëy bi ngir ragal Yàlla, bañ a njaalo, dem sëy, Yàlla dalay yóbbu safara bàyyi ko? Dama bëgg ngeen xam ne Yow ni nga doonee jabar, moom noonu la doonee jëkkër. Yéen ñaar yéen a bokk règlement bi. Supériorité amu ci. Bu leen gëm ne góor moo war a fase, bu la fasewul mënoo sëy. Bu leen gëm loolu. Nga war a tas ak góor, demal ci mbokk ya ko tasoon, ya ko takkoon, waxtaan ak ñoom. Bu ñu jëlee seen responsabilité, falilaahi alhamd. Bu ñu jëlul responsabilité, Yàlla jox na la responsabilité. Ma ne, kan moo war a yar doom? Du baay? Waa su baay dee, ku ko yar? Du ndey? C'est ça. Danga doon sëy ak góor, defut li ko war, nga ñaan ko baat, mu bañ, ne moom du la fase. Nga dem ci mbokk yi nga xam ne ñoo daganaloon sëy bi, ñoom ñu ne seen yoon nekku ci. Yàlla dafay jëlaat pouvoir bi mu joxoon sa jëkkër, jox ko mbokk yi. Yow la koy jox parce que da nga mérito liberté. Bu góor gi nekkoon góor, daf lay neexal ba ngeen juboo wala mu may la baat. Mais comme moom nekkul góor, Yàlla dagg na ko, na ko yow xaaral na le na la jëlal affaire bi nga yóbbu ko ci mbokk yi. Nga dem ci mbokk yi, ñu ne ñoom seen yoon nekku ci, munuñ ci dara. Léegi noo war a def yow? Ah, yow daal da nga war a topp ci góor goo xam ne nanguwut laa yore, nanguwut laa woo, nanguwut laa dundal, nanguwut laa fase, nga topp ci moom dem fan? Foo jëm? Dafa yomb de. Takk jigéen, dundaloo ko, may ma baat, nga bañ, téye sa bopp ne doo fase. Loolu dictateur la. Ndax gëm ngeen ne Yàlla dina wàccee benn diine boo xam ne day jox kenn xàq ci moroomu keneen, ci moroomam? Gëm ya, maanaam neen leen bàyyi Ibnu Qurtubi mu ne, Ibnu Hanbal mu ne, neen bàyyi ñëpp ñu dem ci ñun ak Yàlla. Ndax gëm ngeen ne Yàlla mi màndu, bëgg góor, bëgg jigéen, mu ne maa leen boole ci mbëggeel ak yërmande, ndax gëm ngeen ne Yàlla moomu dina jox kenn xàq boo xam ne dafay mën a toroxal moroomam? Loolu amul. Yàlla joxut kenn àq ci kaw kenn, responsabilité la joxe. Dafa jox jigéen responsabilité, jox góor responsabilité. Bu ñu àndee ñoom ñaar, mu ne kii moo war a yilif, waaye nag lii ak lii ak lii la war a def pour mën a yilif kii. Yàlla nii la doxalee àtteem. Ñun nag dañuy ñëw jàpp ne jabar moom ci sa alal la bokk, ci sa moomeel, yaa ko moom. Waxtu bu mu la neexee nga fase ko, amul droit bañ, dafa war a génn kër gi. Waxtu bu bëggee nga fase ko, yow lay neex nga fase ko, su la neexul doo ko fase. Lépp lu ngeen ci dégg ak ku ko mën a lay, man Cheikh Ahmed Cissé maay wax ak yéen. Du la wax mukk Yàlla mu ne, daf la naan benn boroom xam-xam mu ne. Léegi lan mooy sa yoon yow ci boroom xam-xam boobu? Dundalut la, du sa baay, yarut la, moomu la, yónniwuñ ko ci yow. Waxam moom la concerné, concerné wu la. Dama wax ma ne wax yi ma wax nii fii ci live bi, ba àdduna tukki laa wax. Alquran nag, hadis ak yépp wàcc, amul benn sëriñ ci àddina ku mën a soppi suma wax ne waxi Yàllaa ngi nii ak waxi yonantu moo weddi li Cheikh Ahmed Cissé wax, amul. Moom kay danga naan Qurtubi mu ne, Albani mu ne, sëriñ diw mu ne, waaye Yàllaa ngi nii, aaya bi moo contre li Ahmed Cissé wax, loolu amul. Gis ngeen fi jamono toll, fii jamono toll nii, bu leen kenn def jaam ci turu lislaam. Ñun ñëpp a ci yem. Alquran wàccutoon ci kenn te kenn fekkewu ko. Yonentu waxut ak ñun, den ñoo jottali waxam. Lislaam daal, boo ko bëggee xam, dafa yomb. Gëmal ne Yàlla kenn la te bul ko bokkaale. Gëmal ne moo yónni yonentu bi ci dëgg, joxut ko lu mooy alquran. Lépp leneen lu dul lii, lu ci dëppook yow jëlal, lu ci dëppoot yow sànnil ci xaj te dund sa dund. Bul lore ci sa làmmiñ ak sa kàddu, koo mën a jëriñ, jëriñ ko. Muñal te joxe mbëggeel. Gëmal yowmal xiyam te yaakaar yërmande Borom bi, point. Lii mooy nandite, lii mooy lislaam. Leneen loo yokk ci lii rek dafay gudd.
Loo ci yokk dafay gudd, daf lay sonnal. Te bépp coono bu tegu ci kaw lii rek, nit a ko ci yokk, waaye Yàlla yokkut ko ci. Yàlla mi gis lépp, xam lépp, bind lépp, sañ lépp, mën nga taxaw. Su la neexee nga sëgg xool Yàlla, bu la neexee nga sigg ci kaw asamaan ne ko: "Yow Yàlla," mu ne la: "Ah." Nga ne ko: "Weddi naa ne yow Yàlla nga. Gëmatuma sa yonantu bi, gëwma benn yonantu." Te muy dëgg ci yow, Yàlla du la rey, du la alak, da lay wërsëgal, di la dundal. Boo jàngee mu may la xam-xam, boo liggéeyee ñu fay la, boo feebaree ñu faj la, te bu ñu la fajee nga wér. Noonu ngay dundee yow ak moom ci kaw suuf si ba génn àddina, ñu solal la costume, nit ñi ñëw defaral la, sul la, nga dem. Waaye Sénégal, boo ne man gëwma Yàlla, moom den naan neen la rey, den lay xas, den lay saaga, den lay toroxal, den lay defal lu ne. Te yow, Yàlla du sa ndey, du sa baay. Yàlla laajut la dara ci jaamam, sa yoon nekku ci. Yow dundaluloo ko, indiwuloo ko ci àddina. Moom Yàlla la wax. Yow nga ne dangay mer, dangay xuloo ci loolu. Lan nga bokk ak Yàlla lu mu bokkut ak moom? Lan nga bokk ak Yàlla sa borom lu mu bokkut ak moom? Maanaam ëppal ak yabaate rekk mooy jaam bi wax ak Yàlla, beneen jaam dugg ci ne moom dafa mer, dafay faj lii parce que lii la wax Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci siira dafa am benn maamam boo xam ne dafa toog Màkka rek, benn buur ñëw ne moom daal dafay toji Kaaba gi. Ay jur romb ko, mu jàpp leen. Jur gi maami Rasulillahi moo ko moom. Mu yëg ne kilifa gi ñëw pour toj ci Kaaba gi jàpp na jur yi. Mu jugee foofu waaxu ba ci moom, mu gis kook daraja ji, mu ne: "Waa, lii rek a mën a am. Kilifa gi dafa ñëw fii pour neexal ma, ñaan ma ma bàyyi. Kilifa rek a mën a wax ak man." Bi mu ñëwee mu ne ko: "Dooma baal nga jox ma suma jur yi?" Mu ne ko: "Yow de bett nga ma. Ma foogoon da ngay ñëw rek la naan ma bul toj Kaaba geeg, wax ak man, convaincre ma." Mu ne ko: "Déedéet, man jur gi laa moom. Kaaba gi am na borom. Bu seetaanee nga toj ko, yaa tey. Boo demee toj ko, di nga ko fekk, mooy Yàlla. Man lii laa moom, jox ma lii." Lii mooy nit. Lii mooy nit. Mu bàyyee ki bëgg a toj Kaaba gi ak Kaaba gi. Bi mu demee pour toj ko, alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiili. Saar wi dégg ngeen li ci Yàlla wax ak li xew ak nam xewe. Ahlu tafsir, tafsir neen ci lu yaatu. Waaye moom bam demee lam moom la lijjanti. Sénégal nag dangay wax ak Yàlla, maanaam yow jaam bi da comme man, Yàlla day taaxuraan, Yàlla day léeb. Ñu ne non, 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 nauzubillahi min zaalik, warta wax li Yàlla, lu sa yoon. Man la ak Yàlla, lu sa yoon yow? Lan nga bokk ak Yàlla lu mu bokkut ak moom? Ndax yow weesu nga jaam ci Yàlla? Ndax man matuma jaam Yàlla? Dooma bàyyi ak moom, moom am na safara, am na àjjana, moom moom suma bakkan bi. Su ma demee bàmmeel moom laay fekk, àdduna moom laa fi nekkal. Dooma bàyyi ak moom. Yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam daf doon tukki. Mu dem ci palaas, wàccee fasam yeeg yépp. Kilifa janax yi ñëw nuyu si ko. Ne ko: "Suleymaan, maa ngi lay dalal jàmm. Janax yi yépp maay seen kilifa.
Man la Yàlla jiital ci ñoom. Maa ngi lay dénk suma bopp ak suma njaboot. Suleymaan kontaan, dalal ko, na ko welcome, soyez bienvenu. Janax dem. Biñ fanaanee ba bër set, ñu war a takkaat seen fas yi, fekk janax yi lekk neen buum yépp. Suleymaan am lu ko naqari, woo janax, na ko kaay. Mu ñëw, mu ne ko: démb yaa fi ñëw nuyu ma, saafu wanteeg man, présenté ma sa bopp. Bër set sa njaboot gi def lii. Mu ne ko waaw, man de oyof ak bëgg Yàlla moo ma indi woon ci yow ngir li nga doon jaam ak Yàlla. Bi ma ñëwee nuyu la, dénk la suma bopp ci masla ak rafetal, mais yow da nga rëy ba wóoluwoo janax ci sa bopp. Soo ma dénkoon sa bopp, ma dénk suma njaboot de, bu kenn laal sa alal. Waaye comme yow da nga jàpp ne man janax laa ba matuma jaamab Yàlla, nga xeeb ma. Yow da nga rëy ba ëpp jaamab Yàlla. Su ma yoon nekkut ci sama njaboot lan la ñuy def ci yow. Yonent Yàlla Suleymaan ne njaboot gi ñu àndal neen dox, Yàlla daf ñu doon waar. Lan leen mën a jàngee ci xissa bi mooy ne jaam mënta ëpp jaam ci kanamu Yàlla, jaam mënta weesu jaam ci kanamu Yàlla. Point. Jaam ay mayam rëyul ba mu ëpp jaam. Jaam ay bàkkaaram bariwul ba matul jaam. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa bari ay may. Mayam yi yegg na ba ci Yàlla jël turam tuddee ko yonent bi, raufun rahimun. Ay mayam dem na ba Yàlla sànni ci loxo yonent bi. Yonent bi Yàllaam, Yàllaay yonent bi. Waxuma loolu, dama ne Yàlla sànni na ci loxo yonent. Wa ma ramayta iz ramayta walakinna Allaha ramma. Te yonent moo sànni. Yonent boobule, ay mayam yi gën a rëy, mayam yi gën a kawe, su ko Yàlla di melal du ko tuddee Muhammad, suma jaam la koy tuddee. Alhamdulillahi alladi anzala ala abdihil kitab, mooy téere bi ko Yàlla jox. Téere bi gën a rëy lay ci àddina muy Alquran, bi ko Yàlla di jox yonantu bi, jaam la ko tuddee, muy benn point. Ñaareel bi mu ne ko innahu la maqaama Abdullahi, yow daal dëgg-dëgg yaay kuutalu bépp mbindeef, yow leen jox maqaama jaamab Yàlla bi. Kon bi ko Yàlla di ordonné muy jiite nit ñi, jaam la ko Yàlla tuddee. Karaama gu ne am na bam des rañaan. Subhaanallazi asra bi abdihi laylan, jaam la ko Yàlla tuddee. Mooy bim koy jëlee fii di ko yóbbu fa kaw ca moom. Nga xam ne Ibnu Taymiya xamut loolu te mënu cee bind. Abdu Wahab xamut loolu te mënut caa bind. Albani xamut loolu te mënut caa bind. Ndax boo amut cofeel ci yonantu, xalaawatul imaan doo ko am. Imaan a lay yóbbu ci ihsaan, islaam a lay yóbbu ci islaam. Dëgg-dëgg lislaam mooy imaan. Imaan moo lay may xaqul yaqiin. Ci ngay seede lu sa xel àttanut, ci ngay seede lu sa bët gisul, te seede bi doon dëgg. Foofu dëgg-dëgg jaam la Yàlla tuddee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa la ko joxe li gën a foor ci mbooleem lu nit mës a jaamoo Yàlla, muy julli. Waa léegi nag, ki gën ci nit ñi, digganteem ak boromam la ca gën a foor bi ko ko Yàlla di jox, jaam la ko tuddee. Yow nan nga ëppee jaam ba war a xeexal Yàlla? Man nan laa manqué jaam ba nga war a xeex Yàlla ci man? Fen wi gën a rëy mooy nit ku wax ak Yàlla nga ne danga koy faj. Bu waxee ci yonantu bi, ku nekk am na droit faj, ndax wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Kon yonantu suñ kado la bu ñu Yàlla jox, ñëpp ci am droit. Waaye diggante Yàlla ak jaam bi moom kenn amu ci droit.
Ki gëm Yàlla affaire am la, ki gëmut Yàlla affaire am la, ki saaga Yàlla affaire am la, ki tagg Yàlla affaire am la, yooni kenn nekku ci. Lislaam nag ku ko jam, jullit yi nga jam, ndax diine la pour nit ñi. Ñun ñoo moom lislaam, ñoo moom yonent, ñoo moom alquran, ñoo moom, ñoo moom, ñoo moom. Waaye Yàlla ak jaam bi moom kenn moomut, kenn bokkul. Lii nag boo xamee lislaam ci feneen, fu dul fa nga war a xamee lislaam, doo xam lii ma xam, doo ko waxee nii ma ko waxee. Te sax nag Yàlla xam na loo xamut. Li jaam bi wax te du dëgg ci moom, Yàlla jàpput loolu. Yow miy àtte, sa nopp nga déggee wala te kàddu kese ku ko am ci lislaam naafeq nga. Boo ne ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna Muhammadu rasulillahi te gëmoo li ngay wax, naafeq nga. Boo ko gëmee jullit nga. Wax ji dineen ko dégg, action yi ngay def dineen ko gis, waaye la ca biir xol bi ndax xam neen ko? Xamuñ ko. Moo tax jaam bi ak Yàlla màndu rek la. Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne képp ku ngeen gis muy julli rek na leen jullit la, la ca xol bi bàyyi leen ko Yàlla. Képp ku ngeen gis muy julli na leen jullit la, la ca xol ba bàyyee leen ko Yàlla. Kon jot na ñu dajaloo xool coono ak mettit yi jigéen yi di dund ci sëy, ñu defaraat bunti sëy mu nekk contractual, because suñ jikko yi justatul. Chaque 10 ans ñu changé, wala chaque 5 ans, wala 3 ans, wala 6 ans, wala 1 an, wala 6 mois. Man moom dama ne chaque 6 mois ñu dem ci imam: diw, bëgg nga sa jëkkër? Waaw. Diw, bëgg nga sa jabar? Waaw. Dem leen 31 décembre ngeen ñëwaat. Diw bëgg, noonu rek leen koy jàppee, noonu rek leen koy jàppee, noonu rek leen koy jàppee, parce que jikko yi moo soppeeku, xamatuloo koy wóolu ak koo dul wóolu. Te li muy yàq dafa bëri. Am na koo xam ne dafa sëyoon ak mbokkam, sëy bi baaxul, neexul. Mu sëyaat ak mbokkam, sëy bi baaxul, neexul. Mu sëyaat ak mbokkam, sëy bi baaxul, neexul. Laaj ma lu mujj def. Dafa mujj dem sëy ak américain boo xam ne amut lislaam. Loolu mooy mbégte mi gën a rëy ci àddinaam. Mbégte mi gën a rëy bu ko Yàlla defal mooy sëyam bii. Moom mu ngi julli ba tey, waaye jëkkër ji du jullit. Moo gën a bëgg doom yi, mooy jëli école, mooy yóbbu, moo dàq.